Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit, ñu ngi nuyu leen, ziyaar leen, baal àq di leen ko baalu, di dellu si waat ci sunu téere bi di Misbaahu Saalibi Shari Ashalul Masalik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi woon ci buntu janaayaat, moom mooy rey yeeg gaañ yeeg yu ni mel. Xam nga waxoon na la démb, ku rey bakkan moom dañ koy rey rek. Waaw, loolu moom àtte bi charia moom loolu la wax. Waaye xaw ma nag sunu réew yi moom ala àdduna bi ni mu demee léegi, lu neex rek la ñuy def. Waaw, mu nga kon su fekkee ne nag kooku ku rey la, ku rey moom dañ koy rey rek. Bu fekkee nag tey ji fi ñuy tàmbalee mooy wal qaatilul muxti, kii dafa rey waaye dafa juum, maanaam daf ko rey waaye reyu njuumeel la, dafa juum mu rey ko, du teyeef, mu rey li xurrin gor, kon kooku lazim war na ci moom ma aqilatihi, ànd ak mbokkam yëpp, diyatun, ñu joxe iddiya, mu ngoog mu najjama boo xam ne dañ leen koy séddale ñoom ci si mbokkam yi, lu mel ne mbokkam yi seet ay góor ak jigéen luy tolloog 70 nit ci ñoom, ñu dajale ñoom ñëpp, ñu boole seen li ñu am ak yëpp dajale fay iddiya boobu, ndax iddiya bi dafay diis, moo tax dana ko waxee ci kanam. Waaw, iddiya mooy iddiya. Suñu paree bi law si asbataha, waaye ndàmpaay it ta saxal ko ci kawam, day joxe ndàmpaay encore, day joxe iddiya wala mu joxe ndàmpaay ka am di marra lu mel ni reyu teyeef bu ñu romboon ci gannaaw, mooy ku rey nit. Waxoon na fa ku rey nit nu muy def. Aw bi shuhudil maali, wala lu mel ni seede alal. Waxoon na la seede alal moom ñaari góor ñoo koy seede wala ñaari jigéen yu maandu, benn góor ak ñaari jigéen yu maandu ñooy seede ci wàllu alal. Nee na laa in qarra iqarra wanaa, nee na nekkul nag ci koo xamante ne moom moo saxal ne moom moo rey waa ji. Bu dee moom moo wax ne moo rey waa ji, moom du njuumeel, juumul, maanaam moyul, kooku nag wax dëgg yàlla moom la ñuy teg mu fay lépp. Waaw, na fekk nag an sulusi maqtulin, waaw, walis na fekk nekkul ñetteelu paaru alalu lu toll ak alalu ki mu rey. Waaw, bu dee loolu day mbokk mi dañ koy dimbale. Waaw, nañ ko dimbale. Maqtulin alat, su fekkee ni ki mu rey loolu toll na si ñetteelu alalam ba gën a kawee foofu, aw qaatilin wala ki nga xam ne moo rey, ñoom moom yëpp maanaam dañuy seet nan lañ ko koy defalee mu joxe addiya yii nii. Waaw, na fekk ëppul ñetteelu diya, ñetteelu alalam ci iddiya. Su fekkee dafay ëpp nag mbokk mi ñoo koy dimbale. Waaye nee na wa duuna za, lu dul nag ñetteelu alal, lu tollul si ñetti alal, moom waa ji reye fii maalihi ci alalam la ñuy génne bil aajili, ci nu mu gën a gaawee, duñ ko sax yéexal, moom mooy fay lépp ci alalam la ñuy génne. Waaw, li ñuy génne naka lay toll? Mu ne wa qadruha, tolluwaay ba 12,000 dirhamin, 10,002 ci ay dërëm, mais seen xaalis la de moom jamono bi muy wax. Bu doon tey moom ñun ay millions lay doon wala ay milliards, puisque rey bakkan moom beneen affaire la. Aw wala bu loolu amul, alfu dinaarin, mu joxe 1000 dinaar. Waaw, 1000 dinaar, kooku borom alal yi la, maanaam borom urus yi la ñuy wax loolu. Su fekkee borom béy yi nag ak xar yi ak nag yi, mu ne wa ahlu niam, bu dee ñoñ ñi nga xam te ne ay gàtt lañ yore, maxaadun, maxaad lay joxe. Maxaad waxoon nañ, joxoon nañ la ko ci téere yu njëkk ya, mooy gàtt boo xam ne dafa jeexal 2 at di dugg ci ñetteelu at. Waaw, mooy maxaad ak labuuni boo xamante ne bi dafay topp yaayam buy nàmp. Labuunun noonu la koy joxe, maxaat lay joxe, maanaam gàtt yi bu ne maxaat ak labuun ak labuun, maanaam boo xam ne day nàmp ak buy topp yaayam ci béy wala xar bu dëgër la moom. Wa hiqatun, ak boo xam ne bu mat la, mun na gëléemi góor yi mun nañ kaa topp di maanaam Attan na yenu ay dàmb. It bu ko yee toppee it mën naa jël ëmb. Wa jasaatan ak boo xamante ne bi foq na ba saxaat. Yi yëpp takkun yii lay génnee, ci yii lay génnee, maanaam ji gis a maanaam bu foq ba saxaat ak bu mat ak buy topp yaayam ak buy nàmp, yii lay joxe. Kon nan lay defee? Takkun dafa nekk isruuna isruuna, bu ne 20, maanaam béy, 20 béy, 20 xar, 20 nag, 20 giléem, bu ne isruuna isruuna. Wa maaha ànd ak yooyu yëpp aw jabu waral nañ ko ci kawam moom boobu, moom ki rey nit kooko. Yii lay jox ay iddi. Bilaay wallaay, bu doon lii lañ doon def kon gan yi ñi danañu bàyyi reyaate. Mu ngoog. Kon ku ñu jàpp ñu waaye jàpp la tëj la, yow kii ay mbokkam perte nañu, nañ la teg ay iddiya wala ñu rey la. Bu dee teyuloo ko, nañ la teg iddiya yii, ñoom ñu am ci lu ñu jàpp, ndax bu mun na am moo doon seen doom, moo doon seen njëriñ, moo doon seen yaakaar. Su fekkee ne loolu amut, bu dee dafa rey moom, li doon yoon nañ ko rey, wax ja jeex. Mun nag aw ji bu borom xam-xam yi waral nañu kafaara wala mu def kafaara fi qatli am de, bu dee dafa rey nit te tey ko tunda bu leen, loolu de bëgg nañ ko. Waaye nag loolu nag wa hiya ala tartibi, ci toftale dañ koo bëgg, dañ koo tànnaloo na ko toftale nii, mooy itqun fabda fabdi, wala nga ni fabda itqun, na tàmbale ci goreel jaam boo xamante ne bi bu mucc ayib la, amul benn ayib, mu goreel ko. Su loolu amul, fa saxru shahrayni, mu woor 2 weer, waaw, jéggalu Yàlla, ndax Yàlla kat waxoon na ci alxuraan ku rey jullite tey ko moom safara la jëm. Su ko defee wa miatan fajlu de, dañ koy dóor 100 yar ba pare génnee ko réew mi wala ñu tëj ko kaso. Dañ koy dóor 100 yar ba pare tëj ko kaso. Waaw, loolu mooy doon yoon. Waaye nit rey ba pare ñu kii ko bàyyi ko, déedéet. Parce que ayyuhal hakim, mu ne ki nga xam ne alqaatilu amdan li zukuri, maanaam gis nga kooku ma sijnin hasanatun. Waaw, dañ koy tëj at, dañ koy dóor 100 yoon ba musiba dal ko ba pare doo ko tëj. Loolu mooy yoon. Waaye tëj ko rek bu yàggee mu génne dem yoonam, non, loolu moom du ate Sénégal, ate adduna bi la daal, waaye loolu moom du ate sharia. Mu ngo kon xam naa incha allah fa la ñuy taxee ndek ba suba ñu ñëw si waman rama hadidan ala ibni, maanaam bàyyi boo xam ne dafa mer rek jël jaasi wala paaka sànni ko doomam ba mu dee, moom it lan moo koy war ci wàllu iddi. Kon ba suba ak jàmm, yal na Yàlla may dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.